Moo tax mu koy ñàkk.
Mais am na échéance yi nekk sunu kanam, mu di ay élection, ndax dina am, ndax dañ koy pousse? Est-ce que tamit duñu xaar ba boobu pour ñu jéem a xool ndax lii di kiiraay tamit wala ñeneen ñi ne ci langue politique bi dinañ mën a confirmer loolu ci kanam seen confrontation ak Ousmane Sonko?
Non, xam nga ñoom Pastef ñoom dañoo foog ne ñoom moom Sénégal. Xam nga dama leen di wax laa, buñ amoon 100 %, dama ne nee naa leen 80 % yi moo ci desoon, wàññeeku na ba 50 %. Ousmane Sonko ba mu génnee démb, 30 % moo leen dese bu ñu demee élection, 30 %. Ousmane Sonko ba mu génnee démb, sympathisants yi ñoo faloon Pastef. Maanaam ñi àndoon ak Sonko, sympathisants yi ci ëpp, ñoom xamuñ sax seen bopp. Ñoom ñi àndal, maanaam ñi topp Ousmane Sonko ci gaaf yi mu def, maanaam ci un an yii nii weesu ba ma naan ko noppil, maanaam day ruus. Te waxoon naa ko benn jour ne ko ci samay vidéo, ne ko ànd bii nga ànd ak Diomaye Faye mooy sa ngëneel, Diomaye Faye mooy sa lumière, Diomaye Faye mooy yaa Moussa di nga ànd, ñaan ni dañ ànd, jëkkër ak jabar dañ ànd di motalante ni comme la nga ko waxee benn jour, ma ne ko Diomaye Faye mooy sa aaroona. Moom gëmul loolu. Maanaam Yàlla di nga ànd ak nit muy ñaari waykat di way, maanaam bu ñu àndee dañuy takk ba faw, mais bu ñu tàqalikoo rek kur bi day tas. Ousmane Sonko nag, àndam ak Diomaye Faye mooy lumière am, mooy tàkkam, mooy xelam bu sell, mooy muy koo xam ne bu waxee rek nga fasaa bi génn. Mais seetlu ko ba mu tàqalikoo ak Diomaye Faye ba léegi xamatul fu mu taxaw. Il est dafa mel dañ ko déconnecté. Waaw, surtout bi la ñuy rocc. Maanaam Yàlla da ko ëmbul loo. Te dama ko waxoon, nee naa ko bul sore Diomaye, mais gëmu ko. Moment bii nag ba fii mu jëm, élection yi di ñëw, balaa muy xam ne dara nekkatu fu ñu dem élection ba pare lay comprendre. Te tey jii bu ñu demee campagne, mun na gis nit ñi. Yàlla bu lay duma, du ñëw rek ci moment bi nga xam ne tey jii nii da ngay ut. Déedéet, da lay bàyyi ba fi nga yaakaaree mu rëq sa ndigg.
Élection yi ne sunu kanam, da nga jàpp ne kon li Pastef daan am wala Sonko li mu daan am, yow mënutu ko amati.
Du ko am, xam nga du ko am. Sonko dafa tooñ Yàlla.
Ah bon?
Dafa tëkku suñu borom. Dafa tëkku dogalu suñu borom. Dafa xeeb nit. Dafa yëg boppam ci succès am. Dafa yëg li ko Yàlla defal. Bu demee ba naan fii ku fi génn di wax ne maanaam man dama ne kii bu xamoon li ko Yàlla defaloon. Mu ma artu ko, wax ko bu dul benn du ñaar, mais xamul ne moom li ko Yàlla defal, li ko Yàlla defaloon bokk defaloo ko woon presque kenn ci Sénégal ci en matière de politique. Mu dem yàq ko, te loolu nit moo ko yàqal boppam. Dama ko waxoon ne ko lii yaa ko yàqal sa bopp. Te Sonko moom xamul ne yàq na ko. Yàlla da koy duma. Loolu moom, loolu duma bi nag, duma bi su may wax duma mooy.
Waaw.
Maanaam li muy foog lépp, bu demee ci cëppaandaw élection ci lay taf gémmiñam ak ñaan ak moom dinaan lii mënul nekk. Nañ ko ñaan Yàlla mu bokk élection mu xam.
Vite fait, vite fait, Mafal, pour ñu jeexal ak wàllu fonds spéciaux yooyu noonu, ci wàllu proposition de loi bi nga xamante ni fan yi voté woon nañ ko ci pencum ndaw réew mi ba adopté ko, mais dafa mel ni réplique am na du côté de la primature, ndax Al Amin Lo am na lu ñu dugal fële ca Conseil constitutionnel. Fi mu ne nii nag tax na travaux yi, maanaam Assemblée nationale suspendre nañ ko. Léegi nag ñu ngi xaar Conseil constitutionnel fii ak 8 fan ngir mu mën a prononcé wu loi bi nga xamante ni moom moo jëm ci régime fonds spéciaux yi noonu. Lu ci sa njàngat? Fan lañ nar a mujjee?
Xam nga ñoom wax nañ ko, nee nañ ñoom lépp lu ñu def baaxul. Maanaam ñoom, gis nga, Yàlla moo leen di woon, damay wax ne Yàlla dina rëq seen digg te gëmuñu.
Mais ñu saytu fonds yi, xam fi muy jaar, xam nuñ koy jëfandikoo, bañ ko yemale ci chef de l'État, premier ministre ba ci président Assemblée nationale.
Waaw, loolu kenn bañu ko, bañu ma kenn bañu ñu xool fonds yi. Mais intention bi ngay xool, yaa Moussa, lan moo ko sabab? Dëgguwul fa laay waxee. Maanaam bu doon dëgg la, maanaam dañ ko doon ñoom bañ toogee dañ ko def. Maanaam ñoom dañoo war a dafa am lu ñu war a lu ëpp priorité li ñuy def. Maanaam booy dee pour ñoom, loolu mooy priorité. Yàlla da leen di won na leen ne dëgguwoo li ngeen di def nii, même bu dee ne say mille dans ci gisuñu nit ñi lu baax la. Mais nekkul lu dëggu. Parce que ñoom li leen waroon mooy 133 députés ñu am ko majorité à l'Assemblée nationale. Ñu ne kan mooy président de l'Assemblée nationale? Ñu ne Ousmane Sonko. Ñu ne Ousmane Sonko de ba mu wootee Ay nit yu ko bëggoon xeex nañ pour moom mu falu, 83 personnes dee ci. Mu war am, mu am levier wu pour dindi maraanu kiiraay boobu, loolu yëpp pour que justice se fasse. Ousmane Sonko ne tekk, du ci wax. Ousmane Sonko, loolu rek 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 war naa tax ku nekk te teeyum xel. Mais mu ngi ci dàgg sante, mu ngi ci xeex ak Jomaay, soxore Jomaay, teg ko bët ne moom far force dina toroxal Jomaay. Te Yàlla ku mu teral nga bëgg koo toroxal, da ngay sonn. Moo waral lépp lu ñu def dañ koy jëlaat këppaat ko seen kaw. Te askan bi, li ñu def nii, ñoom jàpp nañ ne ñu ngi am opinion bi, faal lañ leen opinion bi, dañ leen a lijjantiwul ci lii. Ñoom kese nga dégg ñuy wax naan non, fonds politique yi dafa war a leer, nee na dañuy manipuler, alors que askan bi, il s'en fout. Maanaam bal ma jox ji, faale wuñu li ñuy def ñi, ñoom dañu leen mujjee jéppi.
Ok, mu mel ni bras de fer moo nar a taxaw ba ñenn ñi jàpp ne assemblée bi nag jot na nag ñu dissoudre ko, wala ñenn ñi jàpp ne sax dañ ko war a suspendre, ndax lii ñuy nar a gis ni dafa xew jëmatul kër. Loo noo ko jàngate?
Yaa Moussa, assemblée bi bu ko Diomaye dissoudre sax, yàgg-yàgg député yëpp dañuy bàyyi Ousmane Sonko. D'après li xew barki démb, ñëpp xam ne Ousmane Sonko mi wootu jub jubut.
Waaw, parce que bëggoon naa ci dikk, mais bu fekkee bëgg mën nga ci kaawu député yi bokk Pastef te jël beneen tànk woroog ak seen njabootu Pastef, mais vite fait par rapport ak dissolution bi ak suspension bi, balaa ñuy ñëw ci cas yooyu.
Waaw, parce que tey jii nii, xam nga tey jii nii, buñ leen buñ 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 ko bu ko président de la République dissoudre sax assemblée bi nii, maanaam Ousmane Sonko day dem ba day ñàkk tous ses députés ñu ci ëpp. Parce que fañ ko tegoon ak li ñu ñi nga xam ne tey jii nii, maanaam Ousmane Sonko ëpp leen fulla, ëpp leen jàng, ëpp leen xam-xam, gënu leen a jub. Buñ gisee ne tey jii nii dérive yi Ousmane Sonko di def, maanaam tôt ou tard da ngay gis ne ñu ci bari ci député yi dañuy baddeeku. Ñu ci mel ni le député six là, dañuy dem seen yoon, parce que doonootul xam nañ ne lii nii c'est de la
Mais ñaari député par rapport ak 130 et quelques députés, ça peut ne pas représenter grand chose. Félicité la ak Djiby Ciss.
Non, xam nga tey jii nii ñaar ñooñu rek nga gis ñu génn wax, mais loo gis lu nekk dafa am yoon, yaa Moussa. Ñi bàyyi Ousmane Sonko bari nañ de, mais opinion bi la ñuy sóoru. Xam nga waa Pastef dañoo agressif, dañu ci bëri, dañoo soxor, dañoo am xol bu bon la ñu am. Maanaam dañ lay jéem a diaboliser, di la saaga, di la dénigrer, di la dëkkal foo dëkkul. Am na ñoo xam ne mel ñu ne Mafal, yaa ngi dégg, am ñoo xam ne dañoo ragal ni leen nit ñi di, maanaam diabolisation boobu noonu nga xam ne du dëgg, nan la ko nit ñi di gisee ci ñoom, ñoom ñi xalaat nit ñi. Mais bu ñu amoon tey jii nii député yi, bu ñu amoon fit bi Mafal am, wala fit bu Abdou Lahad Ndiaye am, wala fit bu ñaar ñii mujjee génn am, xoolal ñu baree di nga xam ne bàyyi nañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo la gën a xam. Maanaam instant bi dañ leen a forcer à ce que ñu voté, te tamit bëgguñu fi ñu jëm, yaa ngi dégg, maanaam ñoom ñu teel a xam fi ñu jëm. Te loolu bu ma ko wax ci live bi, mais ñu baree baree bare da loo bëgg, boo bëggee dégg-dëgg, seen xol, seen bëgg-bëgg mooy bàyyi nañ bu yàgg Ousmane Sonko. Bés bu rafet la. Léegi nag ñaar moo mën a nekk. Lii ma gis nii, lépp ku gis nii xam ne muy législature bu gën a bon ci histoire du Sénégal. Du ci contenu, du ci xam-xam, du ci projet de loi, du ci dara. Maanaam projet de loi bu ñu indi ñu sànni ko, xam-xam zéro, gàcce la. Du ci Ousmane Sonko bu nekkoon foofu, du ci Malick Ndiaye ñi nekkoon président yi fa nekkoon. Maanaam amul kenn koo xam ne am nga niveau. Ñu ci bëri, ba ci Guy Marius Sagna mi nga xam ne bu njëkk ba da doon wax naan Sénégalais yi ñëpp di ko déglu, léegi day naan Pastef, yéen waa Pastef, nga xam ne dellu ginnaaw ci maanaam moom mooy ki nga xam ne peut-être moo naa wax ne en matière de député moo doon représenté askan bi. Bu ñu demee ba moom mu naan waa Pastef, léegi buy wax doo wax askan bi, te bu njëkk ba doon wax askan bi ñëpp di ko déglu, léegi danaan waa Pastef, nga mooy lay wan ne dellu ginnaaw am na. Pastef, parce que dañuy toroxal góor quoi, dañuy toroxal góor.
Alors Mafal, vite fait, ñu bëri jàppoon nañ ni.